Moom xam na, man xam naa.
Jërëjëf Mouhamed, sama xol sedd na lool tey ci ñëw gii ma ñëw ci télé bu mag bii di Sen TV, ndax sama télé la. Yàlla mooy sama seere, bariwuma sax lu may xool télé, waaye man moom rek laay seetaan. Fu ma mën a dem ci àdduna it, Ahmed Aïdara du ma ko manqué, moom may xamal li ma xam ak Mansour ba mu koy def ak Mansour, door koo def ak xale bi dëkk Tëngéej.
Mantulaay.
Manto.
Mantulaay Cubu Ndoy.
Mantulaay Cubu Ndoy ak Mambay, waaw góore waay tigi nga xamante ni du ma ko rate ak Mansour, du ma rate télé bi, émission yi yëpp dama ko mokkaloon foofu. Ndax kenn ku nekk fi nga yëgee sa bopp rek, fa ngay côté sa ondo, sa commande fa nga koy teg. Waaye man nag télé bi mooy sama télé moom, Yàlla ko dogal. Rawatina it keroog ba ñu jàppee Cheikh Béthio la télé bi doon sama télé ba tey, ndax boobu dama yëf yi dama metti lool, buggaan di teg Cheikh Béthio ak Serigne Saliou, loolu dugguma ba tey jii ca la jàppe télé bi. Tax man niñ ma gisee nii ni laa mel, benn yoon laay tooy, bu ma jàppee du ma bàyyi, du ma retourné. Maa ngi jéggul nag, bala maa jàng ñu may ma tuuti rek ma nuyoo, ndax borom mi bokk ak ku réew mépp di béggee ak àdduna bi, boo ñëwee toog fu mel nii, am na ñu bari ñoo xamante ni ñoo ngi lay séentu ci nga bañ leen a fàtte. Maa ngi nuyu le président Ablaye Wade, di nit ku baax, di jàmbaari Sëñ Touba, nekkoon ci réew mi liggéey fi 12 at. Barki démb la ma invité këram, woo ma téléphone, ma dem ñu yendu, mu ni ma man Sëñ Touba rek laa gëm, maa bëgg nga jàng xasaayid. Ma jàng xasaayid yi, ma may ma ay millions, dañ ko ëmb millions yi. Barke alxuraan ëmb kaala lañ wut ëmb ko ci. Maa ngi koy ñaanal suñu borom guddal fanam te wéral cëram. Muy as góor soo xamante ni zéro faute, ku ko bañ daal xanaa bañee ko li mu bëgg Sëñ Tuubaa rek nga ko bañee. Waaye jàmbaar la, as góor la, boroomu fit la. Maa ngi koy nuyu bu baax nag. Man nag benn yoon rek laay far. Moom laa faral ba bis penc, du ma faraat ak keneen. Noonu la demee.
Kóllëre dafa baax lool.
Di jàmbaar joo xamante ni musula dellu gannaaw fenn.
Kóllëre dañ koy sàmm ak sa
laa ko seet mu teral ma, ma jàng xasaay ci saalam ba. Mu woo collaborateur am yëpp ak mboolem kuy liggéey ci kër gi, neen ñëw leen teew, ma tagg damay tey damay gàmmul Sëñ Tuubaa. Barke alxuraan, ma jàng xasaayit Sëñ Tuubaa yi, mu teral ma teraanga joo xamante ni maa ngi koy nuyu te di ko ñaanal Yàlla guddal fanam. Di nuyu bu baax sëñ Fallou Diop Gabon mi nga tudd léegi, Alaaji Ablaye Lam, di nit ku baax, di nit koo xamante ni lu mu dimbaleewul waa réew mi rek dafa fanaanul ak moom. Lu mu am dimbalee na ko nit ñi.
Da ngay xool liggéey bu mag bi mu def ca Poroxaan, dëkku Maam Jaara be.
Barke Sëñ Tuubaa. Forage la fa bënn, def fa fuuru mburu, def fa usine ndox, rien que pour màggal gi.
Wallaahi.
Ndox mi kenn du ko jaay.
Mburu ma Wallaahi.
kenn du ko jaay. Tabaxal fa kër Maam Jaara goo xamante ne ni kenn mënu koo nettali.
Bokkul ak réalisation yi nga xam ne ñu ngi koy def ci dëkk ba. Sëñ Muntaxa mi xalifa bi di ko sant, mu koy def, buggul sax kenn ku ko wax.
Rawatina sama kër gi ma dëkk ci Touba. Moo ko jënd. Tabaxuma de. Def ma buntu, def ma dara. Xanaa rideau laa jënd, rideau def ci. Moo ko jënd, tabax ko ba mu yegg. Ma ni ma duggal, ma dugg ci biir.
Ndeysaan.
Barke Sëñ Touba.
Sëñ Touba
maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu sama wala yi nga xamante ni maa leen di jàngal ci biir réew mi yëpp. Bàyyiwuma kenn. Waa Gosaar, sëñ Moussa Mbacke ak tund wi nga xamante ni mooy tund nootu Jobaas ma doon tudd léegi, nga xamante ni ñoom dañ maa tànn tippoo ma, ma leen di jàngal, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen ziare bu baax a baax. Di nuyu aussi nit ku baax, sëñ Ablaye Diop Bichri, tudd na ko léegi, Tidiane Dabo.
Waaw, ku baax.
Di taalibe Mame Baye Niass.
Marché HLM.
Marché HLM.
Marché HLM.
Dem naa fa ñaari yoon. Bu njëkk bi dama dugg rek, man xaw ma ñaan, xaw ma ko, xaw ma ñaan, xaw ma wayaan, xaw ma xaaraan, xaw ma ko. Dama dugg doon jënd, ma dugg di jënd, mu ñëw fekk nit ñi dagg ni ma nit ñi yëgee ni maa ngi ci marché bi, nit ñëpp ay seen yitte dikk ci bitig bi. Mu ñëw bëgg a dugg, mënta dugg, ni lii lan la, ñu ne ko ak saa moo dugg ci bitig bi. Mu ñëw fekk piis bi ma teg sama loxo, mu lem piis bi 30 yaar yëpp jasineer, ni ma dee Sëñ Tuba.
Moom laa sol ci gàmmu gi. Tidiane Dabo barki démb bi ñu waxee invitation bi, ma ne man de benn yére rek laa am ci àdduna bi. Ma ne kon nag naa ñëw rek jënd mbubb mu ma sol teg ko ci sama kaw. Ma jaar fa ñu ko mënumaa egsi ndax bëgguma dugg foofu nit ñi dima séen, waaye maa ngi taxaw fii ci bopp koñ bi. Mu leen piisu mbasin bii ma sol. Piis la 30 yaar, ñetti yére la, maa ko dagg. Loolu nag gor su nu ko defal teraanga.
Joxub yéene la.
Nga wax ko bu baax a baax. Waaye maa ngi nuyu waa Suisse. Ren jii déew ma fa, maa ngi leen di ziare baax ak waa Sweden, sama jigéen yu mag yooyu ñoom Adja Sunkoru Sonko, maa ngi leen di nuyu ak Sweden ak Norvège. Di nuyu it sama xarit bu maax ba ca Argentine, Medoune Ndiaye, ak mboolem jullit yi nga xamante ne ñoo ñu ci réew mi ak biti réew, maa ngi leen di nuyu ak biir réew mi ñëpp. Di nuyu Alaaji Mbàkke yu fay mu baax mi nga xamante ni mooy buntu Sëñ Tuubaa fii ci Ndakaaru, di nit ku baax koo xamante ne nii mën naa koo wax, mën naa cee wax émission bi ba mu jeex. Moom rek mooy dimbali jànkatu xasaayit yi nekk Dakar, féeteeg moom te féeteeg Sëñ Tuubaa. Alaaji Mbàkke yu fay, oto bi mu ma jëndal 0 kilomètre la, 36 millions la ko jënde. Maa ci jëkk a def caabi ubbi, mu ne ma dugal di ci liggéeyal Sëñ Tuubaa, jarul merci, jarul dara.
Te noonu lay terale jàngkat yëpp.
Barke Alxuraan.
Waaw.
Li maire bi di defal musiciens yi, di leen dimbali, Alaaji Mbàkke yu fay moom lay defal jànkatu xasaayit yi. Weeru koor, Tabaski ak gàmmu, dafay debale ko ay millions yu bari, joxe ko ngir ñu jox ñu ko. Ku ñëw ku ñëwul yëpp da lay fekk sa cër, da lay fekk ci sa biir kër. Di nuyu jëmm ju baax Sëriñ Moustapha Mbay ca ma nga ca Gàmbi. Bi confinement bi amee rek daf maa yónnee addiya ju bari ni ma jënd ci ab dund bari, ni ma koor gi dunde ko, te bëggul kenn ko ko wax. De surtout maam Serigne Seck moom Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, sëriñu Sëñ Idrissa Ndiaye ma joon te Thiès, maa ngi koy nuyu bu baax ak waa Gàmbi gépp, di leen siyaare bu baax. Di nuyu waa Mali, sous région bi yëpp maa ngi leen di siyaare. Mboolem sama wëllëre yi ci bitim réew yëpp daal maa ngi leen di nuyu, fàttewuma kenn. Sama xol sedd na guyu. Di leen delloo nuyu aussi yéen tamit ci liggéey bu rëy bii ngeen di def, ànd ko kii nga xamante ni man phénomène àdduna laa ko tuddee. Bëggoon naa koo laaj ay question, fan nga jànge ak ku la jàngal. Ak li nga
Mais dañu doog a commencé, dañu doog a commencé.
Yow, qu'est-ce qui se passe?
Mais
Dañu doog a commencé nii.
Yow lan la? Yow lan la?
Dañu doog a commencé nii. Commencé gul de.
Affaire Ablaye Diop bi ci daal mën nga koo laaj fan la jànge ak lii fan la ko maîtriser.
Dañ doon wan nit ñi rek ne yegg si nga.
Incha Allah dana ci tontu, dana ci tontu.
Nañ ko bàyyi mu tontu.
Waaw, nañu bàyyi, waaw, ñu bàyyi ko mu tontu.
Laajteem la, nañ ko bàyyi mu tontu.
La ko daan nuyoo sax en français.
Ak
Sëñ Ablaye Diop Bichri, fan nga jànge?
Voilà.
Jàngal ak li nga maîtriser.
Voilà.
Noo ko mémoriser si sa bopp yow, qu'est-ce qui se passe?
Fii laa jànge, Serigne Touba ma jàngal.
Waaw.
Macha Allah.
Ndeysaan.
Fii laa jànge, Serigne Touba ma jàngal.
Képp mu jeex.
Jeex na.
Jërëjëf. Kon ma wax ay bayit, ñu door a dellu ci li Mouhamed Mbaye ñaan.
Sëñ Moustapha.
Walhamdulillah
Mbacke Balla Mbacke.
Rabbil alamin, walhamdulillah, walhamdulillah rabbil alamin. Nabiyun rasulun xayru abdin wa sayyidun xalilun habibun misluhu laysa yu'lanu najiyun xaribun zakirun wa huwa shakirun jawaadun karimun bil makarimi yuhsinu naqiyun taqiyun salihun wa huwa muslihun bashirun liman lillahi bil haqqi yasunu nabiyun adibun zu hayain muhazzabun nasirun liman bil kufri wa shirki yu'linu nasihun bila xishin alimun muallamun siqiyun bila manin kalamun layinu najibun ajibun nasibun wa huwa nasikun huwa al-amru nahi lazi al-khalid minhu naqibun raqibun musajibun mushazabun masihun malazun wa huwa mahin wa muhsinun nasibun asibun zu'ta muqaddamun huwa nasu wal misanu nihmal makanun nabi lahu sha'nun asibun bayanun Huwa al-musaa al-muxtaaru wa huwa al-muayyanu nubata xabla al-baraaya xabla al-baraaya xabla al-baraaya xabla al-baraaya xalin jalat loo sabxu xinal jaddu fii tiin yaxsunu najidun majidun moosilun man loon taxa mualan wa mifdaalun wa muxnana muxlinu nifaali wa ibxaayi wa fawsi balaanan bi kaw ni xadimal Mustafa tatabayanu Seydina Muhammad Seydina Muhammad ayaa soodaan jug leen déglu Musa mu tagg fi Mustafa ma ñu tudde Yaasin ayaa soodaan jug leen déglu Musa mu tagg fi Mustafa ma ñu tudde Yaasin Seydina Muhammad bindam ba sell tiram yaa jot mu seppal borom ba ko mool du cuune te kaar Yaasin Seydina Muhammad ndigam la ni xiit ndigal tama lan ko moolal te doq ga dafa na yoolu na bar fa Yaasin Seydina Muhammad bëtam ba ni bàq per bari saf ne na baa te moo gën a gis borom li mu yar fa Yaasin Seydina Muhammad su mos naa kàngare su mos naa kàngare su mos naa kàngare yow nga ne kongu tey say su muuñaa may mel xet di mel xet fa Yaasin Seydina Muhammad njamal yàllaam ak jaal yàllaam la Yaasin judduwaale du maasu Yaasin Seydina Muhammad guddul ba ni sell waaju ko seen cayka Seydina Muhammad deful ab duuñ mba tàng ne cam fa Yaasin Seydina Muhammad réew ne fa tëx nagaa ñu dox di fangat di fang ba mel ni mbaami tugal fa Yaasin Seydina Muhammad wol ba ne koŋ te yaramam du laal weñ si wol ba ne lambaxit ak jub na Yaasin Seydina Muhammad de soo kumba liiti soo ba ne ruuta sooful ñaan toxasab damay taxawaa Yaasin wetam dafa ñandi biram sew ma xeeraar Seydina Muhammad wetam dafa njandi biram sew ma xeeraar lu sul noojul li xam ya nu laaj fa Yaasin Seydina Muhammad yow yaa ma jaral yow yaa ma jaral yow yaa ma jaral war fafal naaw borom abi yong yi sànni ma Bamba Yaasin Seydina Muhammad ki la jara way ki la jara woo ki la jara nax di neexal lu jox petit seen ba deesule seen ba kenn du la dóor fa Yaasin yow Seydina Muhammad yow yaa ma jaral yow yaa ma jaral Seydina Muhammad Seydina Muhammadun Rasulullah Seydina Muhammad ki la jara way ki la jara nax di neexal ki la jara ba te petit seen ki la jara jara jox petit seen ba doo seen ba kenn du la seen fa Yaasin yow Seydina Muhammad Seydina Muhammadun Rasulullah wetam dafa njandi borom sama xeereer lo sol noojul la xam ya nu laaj fa Yaasin Seydina Muhammad ñaqam waa deq sikki te daqaan bar te rew kaafoor bun bun jàng fa Yaasin ñaqam waa deq sikki te rew kaafoor ñaqam waa deq sikki te daqaan bar te rew kaafoor bun bun jàng fa Yaasin yow Seydina Muhammad yow yaa ma jaral fa seeg Salma walay laa wendun ndax ma denc ko am ci Yaasin yow yaa ma jaral fa seeg Salma fa seeg Salma walay laa ndax ma denc ko am ci Yaasin Seydina Muhammad bëtam ba ni bàq par ba di saf na na baa te moo gën a gis borom li ba yar fa Yaasin doxinu ñu def ci ramatu lay sukkootoo te temp mbaa la daadaagoo fa Yaasin te temp mbaa la daadaagoo te temp mbaa la daadaagoo fa Yaasin Seydina Muhammadun Rasulullah Seydina Muhammadun Rasulullah yow yaa ma jaral yow yaa ma jaral bu defoon lamb yow jaal yaa di saa mbër joggil jàggil daane ñi fi contre Serigne Touba fa Yaasin yow yaa ma jaral war fafal naaw borom abu yong yi sànni ma Bamba Yaasin Seydina Muhammadun Rasulullah Seydina Muhammad yow yaa ma jaral yow yaa ma jaral war fafal naaw borom abu yong yi sànni ma Bamba Yaasin Seydina Muhammadun Rasulullah bëtam bani bàq bari bari saf na baax te moo gën a gis borom li ba yar fa Yaasin.
Seydina Muhammad guddul ba ni sell waaju ko seen cay kaal deful ab duñ ba tax nga ne cam fa Yaasin réel na fa tax na gaañuy dox di fangat di fang ba mel ni mbaami tugal fa Yaasin taxawlu naa. Yal na Serigne Touba naa defar suñu biir baate nan aw baanaaw wa bala bi Musa ànd ak Serigne Touba te tàggoog Buusa bismillah.
Xol yi sedd na.
Ah, lii Sen TV.